Asalaamaaleykum mbokku internet yu MMD Média. Tey nag ñu ngi fii biir HLM, précisément ci daral bi HLM 3. Ñu ñëw fas yéene leen indil yéen askan wi li ngeen xamante ni moom ngeen soxla ci tabaski gi, parce que n'oubliez pas que ñoo ngi waaj dem ci tabaski gi. Xar yi ndax dina amam du am, ndax prix yi dina askan bi yëpp dinañ ko mën a jot. Loolu yëpp tey ñu fas yéene cee ñëw indi leen ci ay leeral, gindi leen ci.
Waaleykum salaam, maa ngi lay nuyu soxna si, di nuyu sa téléspectateur. En fait man la Alioune Faye, ñu gën ma xam ci Alioune. Maa ngi doon éleveur nekk fii ci daral bi ak samay grand frère ak samay frère. Élevage nag moo ñu du amour moo ñu dugal ci élevage, ci jaayum xar. Non, client yi moom ñëwaguñu, dañuy ñëw di peese prix yi rek di dem. Client yi moom ñëwaguñu, waaye nag am na ñoo xamante ne nii ñu ngi jënd par benn benn. Bien sûr ñun ñu ngi koy respecté parce que am nañ gel. Bu ñu am na ñoo xamante ne mënoo leen ñàkk nuyu, boo leen nuyoo ba pare da nga leen di jox gel, yow it nga raxasu. Waaw, mais am na ñoo xamante ne nag moom ñu ngi protégé wu, bu ñu ñëwee dañuy garder distance. Mais am na ñoo xamante ne duñ ko def, yow yaay obligé jël xar bi def ko genre mesure de barrière, bu taxawee ci côté xar bi nii, yow nga taxaw beneen côté bi. Waaw, ñu ngi koy respecté, ñu ngi koy respecté. En fait jàngat boobu luñ ci mën a def lenn kese la, jaru muy sore, parce que même bu ñu tijjee frontières yi, éleveurs yi doo nga takk te espace amatul, de un, de deux xar dafa cher. Ñun bu ñuy jënd ci àll bi di jënd xar day cher ci ñun. Ñu ñëw yar ko ay 5, 6 ba 7 mois, te saako ripaas mu ngi quitté 8500 jàpp 9000, saako ngooñ 5500. Ah, day metti ci ñun parce que am na ñoo xamante ne dañoo leb banque pour def opération tabaski, am na ñoo xamante ne nag dañoo taaba taaba ba am seeni xar. Waaw, loolu client yi ñëw day neex ci ñun, bu client yi ñëwul day metti ci ñun. Ci éleveurs yëpp. Non, ñun du ñu jéggaane, ñun su xar yi ñu fiy gis yëpp ñun ñoo leen yar, ñun jëndiwuñu, demuñu jéggaane ci xar yi ci gaa yi ñëwaat. Ñun suñuy xar ñoo ko yar suñuy kër ba heure bii ñu génnee leen, moo tax.
Maaleykum salaam, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax a baax ci ñëw ngeen ñëw ci daral bi. Man maa ngi tudd Abdou Ngom. Waaw, damay ñëw ci jaay ci xar ci daral bi.
Nga ñëw ci jaay ci xar.
Waaw.
Ok, léegi année yee passé, muy at yi ci ginnaaw, dañ doon faral di gis que ni nit ñi dañ daan jóge fii Dakar, taal seeni oto dem ba ci àll bi di wut ay xar. Ñu gis ni ren même àll bi sax amul ay xar. Léegi jafe-jafe yooyu naka jàng, ban jàngat yéen ngeen ci am en tant que jaaykatu xar?
Ah, gis nga loolu moom metti rek. Gis nga loolu moo gis nga xaw na sax metti ci ñun, ndax dañ doon ñun tax doon nañu xar yi ñu bëgg lépp mënuñu ko woon amee fii, dañ doon dem foofu di jënd. Mais ren tawat gi Yàlla wàccee moo waral loolu yëpp, moo tax xar xaw a jafe foofu. Même fii sax gisoo nu mu fi jafee ba pare cher, lu ci ëpp ñun xar yar lañu yore. Looloo waral loolu quoi, moo waral xar tamit ma yaakaar looloo gën a waral sax xar gën a cher.
Ak dégg nañu itam ni ren xar yi dañu cher ci àll bi par rapport ak Dakar. Te yéen kon changement yooyu nga xamante ni noté nañ ko, yéen nag ban jàngat ngeen si am daal?
Waaw, loolu moom metti rek. Gisoo jàngat bi moom ku ne xam ne loolu ma li ma la wax sànq rek, feebar bee ko waral. Feebar bi moo waral sax mu jafe noonu ci àll bi ak fii tamit, ba pare xar cher. Lu cëpp feebar bee ko waral daal, moo waral loolu fi mu ne nii moom.
Léegi changement yooyu, seeraay googu noonu, yéen nan ngeen koy dundee? Ndax clients yi ñu ngi ñëw di jënd si?
Non, clients yi
ba dernier moment wala ñoom lu ñuy def instant bi?
Waaw, clients yi moom gis nga maanaam xam nga jàngoro ji sunu borom wàccee moo waral fépp la méttee. Métti na ci clients yi, métti na ci ñu di jaay, parce que tamit xam nga booy jaay gisoo client, client bi ñëw tamit la nga bëgg du ko mën a am, parce que méttiwaayu àdduna ak méttiwaayu jamono ji, gis nga nu mu demee, feebar bee waral loolu yëpp daal. Waaye sant Yàlla.
Déggee clients yi ñëwaguñu.
Waaw, ni mu war a ñëwee ñëwee noonu, parce que xam ma yaakaar nag taw feebar bee tax ak xam nga jamono ji tam dafa xaw a am na changement tuuti nag, ku ne xam na ko moom, na xam na am na changement.
Waaw, ndax changement yi ay borom kër yu bari dañuy am ay seeni xar ci seeni biiri kër, bu tabaski ñëwee ñu préféré rey mbaa ñu génnee jaay. Ndax yéen dina leen gàllankoor ci seen côté?
Waaw, loolu moom bokk na ci tamit, parce que tamit léegi moom ñëpp ay yar, ñëpp Sénégal, Dakar, surtout Dakar, kër yi ñëpp ko foo dem ni yar xar, loolu tamit ci la bokk. Waaye tamit jàngoro bi tamit moo gën a tamit moom tamit li ci gën a kii af yëf yi ci la bokk daal. Feebar bi am ci jamono ji moo gën a tamit.
Téye yëf yi.
Jaajëfal nañ la.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, maaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Fii ci daral HLM 3.
Oui.
Nga nekk fii di yëngatu ci wàllum jaay xar.
Waaw.
Ñu ngi lay nuyu di la laaj sa tur.
Waaw, man maa ngi leen ziar ba ma sant Yàlla, julli si sang-sang yi muy Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, sant sama ñaanu waajur. Waaw, maa ngi leen di dalal ak jàmm. Waaw, man maa ngi tudd Ahmed Abdoulaye Aydara Dia, ñu koy wax Aydara, ñu gën ma xam HLM Aydara. Waaw. Loolu.
Aïdara, dañu dégg ni ci ministre yi yore wàllum xar yi ci Tabaski gi, ñu ne xar dina ñëw.
Waaw.
Mais tey population bi ni ñu soxlawee xar, nga daan gis famille yoo xamante ni nii benn ci famille la mu benn moo ci doon rey. Ren année yi yëpp mu am ay évolution, ñaar ba ñett ñoo ciy rey xar. Ñu gis ne xar yooyu di war a ñëw tey, ndax dina mën a suffisamment, dina mën a ñoom seen demande dinañ leen mën a satisfaire?
Waaw, ça dépend rek. Xam nga, nit ki nag mën na wax ni xar dina ñëw te niñ ko gisee du noonu, parce que ñun ñii di jaay xar, boo fa gisee fii, Yàlla dafa def ay xaru yara ngi fi, ay xaru coggal, lépp a ngi fi rax. Mais ça dépend si nit ñi. Nit ñi tamit dañuy dem di jëndi. Bu ñu jëndee, ça dépend si prix liñ siy am, parce que man dama part personnel, man sama prix abordable la par rapport maa jënd sama xar defar, mais du ma si, dama siy jaamu Yàlla. Xëy na bu ma, waaw, loolu laa si.
Ci xayma.
Waaw.
Xayma tey.
Waaw.
Fan la commencé?
Waaw, prix jamono ji ñu toll nii, pour le moment fii, man soo gisee sama wàllu bopp, man maa ngi jaayee ba 140, 130, 135 ba jëm 150, mais am na ñoo xam ne ñu ngi jëm 200 ba 210, 200, 300. Ça dépend si ku nekk sa prix. Mais man sama prix, man miy jaay, au moins passé na 100, parce que xar yi ma yor ay xaru yar la, parce que li nga si def, yor ay xar defar ba mu baax tamit, bëgg ko bazarder nag, mënoo ko, mënul ne. Mais ñun tamit li ñuy def mooy jaamu si Yàlla, parce que man.
Ci kaw ñàkk bazar de googu sax laay dugg.
Waaw.
Ndax tey famille koo xamante ni nii père de famille la, bëgg na satisfaire famille te doole poosam demeewul noonu, ndax bu ñëwee yéen fii di ngeen am compréhension bu toll ni balaa ñibbi yóbbaale xar?
Waaw, ñun loolu la ñuy ñaan, parce que ay jullit lañu. Man dama part personnel, loolu laay souhaité quoi. Ñëpp dama ni Yàlla yaay jaay, jaam yi ñooy jënd. Yàlla na Yàlla def si poosu jaam yi ñu fees dell. Man damay souhaité képp ku fi ñëw nga am xar, parce que man tamit dama am jabar, am doom, te ñaan naa Yàlla. Dafa mel na bu doon sama côté la, dafa da ngay satisfaire sa ay doom. Fii Yàlla rek a fi ne, Yàlla moo yor lépp, te ku wéeru si Yàlla, Yàlla defar sa mbir. Man foofu laa ko wékk daal, parce que man sama mbiru bopp mooy Yàlla daal dina defar, mooy ñi néew yi doole, ku dul néew yi doole. Bu soobee Yàlla, ku nekk sa li nga xayma sa, parce que da ngay gis nit koo xam ni xar buy jar 200 000, nit ñëw ñu jaayee ko à 100 000. Yàlla mooy def loolu. Am na ñoo xam ni mën nga yor 1 million ñëw di jënd xar boo xam ni ki jënd xaru 100 000 mooy gën a baax le xar. Ça dépend, Yàlla moo bindee noonu, parce que ku nekk ak sa wërsëg ak xar mi nga war a rey. Man loolu laa ko gisee daal. Waaw, foofu laa ko gisee. Ku nekk bu soobee Yàlla ak yonent bi, néewu dooleeg ak ku dul néew, ku nekk di nga am li nga bëgg, te bu soobee Yàlla dina abordable daal. Man loolu gis naa ko daal, incha Allah.
Su ma la déggee kon situation Covid bi ni mu ñëwee.
Waaw.
Parents yu bari seen poste demeewul noonu. Kon tey yéen dugal ngeen ci compréhension bu dal ni lu waaye am ko di nga am xar.
Waaw, lu waaye am di nga am xar. Xam nga lu tax? Parce que soo gisee sunu borom moo dëkk, gis nga Covid bi, sunu borom la, sunu mbiru sunu borom la moo ko indi, parce que sunu borom dafa am lu mu nuy wan rek, kii bu mu nu teg la rek, balaa bu mu nu teg, te dañuy ñaan Yàlla mu teggi ni ko. Mais comme li ma la wax soxna si, ñi doon def ba léegi ñu ngi def, parce que yonent bi nee na loxo bu gudd day gudd, bu gàtt day gàtt. Ñi doon dimbale ba léegi ñu ngi dimbalee. Affaire bi, feebar bi taxul nit bañ a def li mu doon def, parce que boo xoolee feebar bi mi ngi fi pay, nit ñi taxul ñu takk masque, ñu ngi doxi seen soxla. Kon Yàlla moo nu teg li, te bu soobee Yàlla dina ko dindi. Man li may souhaité rek mooy nanu ñun tamit nanu jàppalante, muy ñi ñuy jaay xar.
Ban message moom ngay lancé ñi nga xamante ni ñooy jaay xar di ci yëngatu ak ñi nga xamante ni ñooy toog ci seen i kër war a mën a jot ci xar yooyu?
Waaw, man li may wax rek mooy bu nu ragal, bu nu ragal, nanu ñëw jënd. Ku nekk li nga yellool di nga ko moom, parce que Yàlla rek a fi nekk. Parce que am na ñoo xam ni da ngay ñëw ba daral ba sax gis xéwal goo xam ne xalaatoo ko woon. Sunu borom moo yor tànk bu mu jéego rek am na wërsëg bu mu si def. Man li may conseillé jaaykat yi mooy nan tamit nanu dal, te bu ñuy jaay tamit nanu comprendre nit ñi, bu ñu cheral affaire bi, mooy maanaam jël benn affaire rek, xar manqué na wala yooyu rek, ñu bëgg def loo xam ni du yoon. Xar moo war a jënde 100 000, nga jaayee ko 200 000 pour am si beneen njëgu xar. Man d'accord ma si. Man lu may seete jaaykat yi, nanu comprendre nit ñi, comprendre jaamu Yàlla yi tam. Ku mën a dimbale, xam ni ngay dimbale. Même boo jëndee xaru 100 000, jaay ko 105 000, am si 5 000, man kontaan naa quoi. Mais bu ñu jël yenn somme yoo xam ni bëgg comme waaw, comme ni ñuy faral.
Comme ni ñuy yenn Man maa ko joxoon, maa ko nangam sama kër, maa ko ba heure bii jot te nga exposé ko jot nag jàll la xas ci.
Waaw, non, man d'accord ma loolu, man d'accord ma loolu soxna si. Man lu may souhaité rek mooy nanu jaamu Yàlla, parce que ay jaamu Yàlla lañu, te fii alal day jeex.
Ñun dañ fiy bàyyi lépp dem wuy ji suñu borom, te Yàlla na yéex. Kon alal yi ñuy xëccoo, am na ñoo xam ne tey mën nañu jël benn somme ni xar mi maa ngi koy jaayee 100 000, maa ngi ko jëndee 100 000, bëgg ko jaayee comme li ma la wax 300 wala 200, am si bénéfice su 100 000. Ëllëg bu tabaski bi jeexee tamit, ay tolof tolof rek nga ci am, parce que li nga lekk, nit ki buy lekk na lew, mooy li Rasulullah waxoon sallallahu alayhi wasallam. Loo jëndee même bu dee 10 francs, na nga si di dugal dërëm wala ñaar dërëm, mais bul bàyyi jógal jëndee juróom ba pare bëgg a jugaat yeneen juróom double. Man je ne suis pas d'accord. En tant que jaaykatu xar, man damay jaamu Yàlla te damay ñaan lépp lu may lekk wala sama njaboot Yàlla na lew. Kon ñun tamit maa ngi lancer message ñi nekk si kii bi, marché bi yëpp, muy ci àdduna bi laa wax sax, waxuma la sax si Sénégal, mais si àdduna bi, mooy nanu jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla yombul nag, mais nañ ko jéem a def effort, parce que Yàlla nee na boo góorgóorlu rek ma dimbale la. Ñun man mi ngay gis ni fii laa nekk depuis daral ba ba léegi, maa ngi yor sama xar di defar, mais jéemuma si xëccu. Su nit ñëwee, li ma ko war a jaay rek, bu soobee Yàlla naa ko ko jaay. Bu ma ko jëndee 100, bu ma si mënee jaay 110 wala 105, naa ko ko jaay, parce que dama bëgg lu abordable. Waaw, bëgguma si loo xam ne daf may lor ëllëg wala tabaski bi passé ma nekk ay tolof tolof di daw fii di wute hôpital. J'aime, bëgguma ko, parce que jullit laa daal. Waaw, te loolu laa leen di souhaité daal.
Tolof tolof yooyu sax ci laay dikk ak yow, ndax nguur gi ñoom ñu ngi leen di gestu?
Waaw, man xam nga affaire bi du man dama part personnel, du man kiiwuma si nguur. Xëy na man xalaatuma sax ndegam nguur gi mi ngi nuy gestu wala. L'essentiel, nit lu muy def rek, bu mu xalaat sax nguur gi moo fi nekk, na dimbale, na góorgóorlu si boppam, parce que man mii di la wax nii, nguur joxuma xaalis, nguur joxuma xaalis, joxuma dara, mais maa ngi si jaamu Yàlla. Tey
Mel ni ndox meeg yooyu, ndax da ngeen am des fois problème mu ndox?
Waaw, problème mu ndox, mais heureusement.
Dañuy naan dañ leen di sang presque chaque 2, 3 jours da ngeen leen sang.
Waaw.
Day laaj ndox, ndax nguur gi mi ngi subvention?
Waaw, parce que fii ñu toog ñun fii ñu nekk nii fayunu. Ñun fii ñu toog nii, duñu wax dëgg Yàlla, ñu ngi fi samp suñu kii, fayunu. Mairie bi def na acte bu rafet, fayunu. Tey jii église bi ñu nekk nii, da ngay dugg si toilette yi yëpp sans gratuit, amul problème. Fii sont solidaires. Boo xoolee commune ba bële, dañu def benn robinet boo xam ne ñun fa la ñuy rootee, mooy benn tali, mooy benn kii bi moo ko fi def, commune bi. Mais vraiment ñun ko ci souhaité, di ko ci ñaanal Yàlla ak li mu def rafet na, parce que ñun fa la ñuy duyee ndax xale xar yaa ngi naan fii. Xëy na ndox mi mooy buy ñëw bërigo yi par dina toog 2 jours wala yooyu di ñëw, ñu ngay sol bërigo yi. Mais fee moom, wax dëgg Yàlla, beneen partie bi robinet la fa waa ji def, def na lu rafet, ñu ngi siy root di kii. Fii moom alhamdulilahi rabbil alamin quoi, pour le moment quoi, alhamdulilah. Waaw, alhamdulilah.
Askan bi lan ngeen di dalal seeni xel?
Waaw, askan bi lu ñuy dalal seen xel mooy nanu jël seen bopp jox Yàlla, nanu jël seen bopp Yàlla. Ku nekk li nga war a am, bu soobee Yàlla ak yonent bi, di nga ko lekk, man di nga ko am. Moom laay bëgg, moom laa wax nii, mooy nanu dalal seen xel te xam ne Yàllaa fi nekk te Yàlla moo yor jaam yi. Buñ ko gëmee rek, Yàlla dina nu dimbale. Fii daal ku nekk li nga man, li ma leen wax, ku nekk li nga moom di nga ko jot, ku nekk li nga moom di nga ko jot, te Yàlla du bàyyi jaam bi di torox. Yàlla nee na gëm ma def si sa mbir. Man daal loolu laay dalal nit ñi, nanu dalal seen xel, xam ne fii Yàlla la, du at la, par at la, te at bu nekk ak nu Yàlla di ñëwee. Waaw, at bu nekk ak lu Yàlla di ñëwee. Bu nu xaru, bu nu yàkkamti, lépp loo gis dal la ak nànk-nànk quoi. Waaw, loolu laay gis quoi. Bu nu jël seen bopp def pression, bu nu def seen bopp pression, ay père de famille yeeg ñun ñuy jaay ak yëpp, bu nu def pression, nu def nànk te dal. Clients yi bu nu ñëwee, ñu accueillir leen si dal ak xel mu dal, waxtaan ak ñoom à l'amiable. Xam nga, ñoom tamit ñiy jënd, ñoom tamit ñu waxtaan ak clients yi si jaaykat yi ak dal. Man loolu laa gis daal. Maa ngi leen di wax ne leen Yàlla na Yàlla defal jàmm, def si poos yi fees dell, waaw, ba nu mën a jënd si barke yonent bi. Kontaan nañu, waaw, kontaan nañu bëri si barke yonent bi. Jërëjëf.
Ñu leen di delloo ziar bu baax a baax.
Dina lay tey ndax gis nañ ni yéen en tant que ay jaaykatu xar, di ngeen jógee fii ci Sénégal, bàyyi ko dem ci yenn réew yi, Mali ak yooyu, dem di ko wuti xar. Léegi te da ngeen di dem des fois parce que xar instant bi nii amul.
Waaw, yombul de moom.
Yombul tamit. Yéen en tant que jaaykat, naka ngeen di expliquer loolu?
Waaw, loolu explication yi bari na lool. Li ko gën a waral nag mu gën a métti, bokk na ci 2 mois wala 3 mois yi passé, ñu tëjoon frontières yi, tëjoon, mën nit ñi mën a génn dem dëkk ak dëkk genre. Sa nit ñi dañ doon yor seen xaalis di préparé wu jamono jooju, jënd xar yi, yeew yafal. Mais instant boobu nit ñi dañ doon yor seen xaalis te kenn du mën a génn. Waaw, loolu tamit bokk na ci li ko gën a waral, ak tamit ñàkkum xaalis bi moom moo gën a nekk base bi. Rek si dëkk bi, corona bi jafeloon na ko jafe boo xamante ne bii moom mooy loolu. Mais nag fi mu ne nii, alhamdulilah, waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, xar yaa ngi ñëw, ñu ngi sant bu baax.
Xar yi ñu ngi ñëw. Kon su ma la déggee, ci àll bi ngeen di dem jéggaani ji ay xar.
Effectivement, dañu wuti ay xar ñëwaat.
Léegi wax bu ngeen demee, chiffre yi nga xamante ne soxla ngeen leen, di ngeen leen fa am facilement?
Waaw, ci côté chiffre yi ñu soxla moom, fi mu ne nii pour am ko yombul, yombul. Da ngay génn, mais pour nga gis xar yu baax sax mooy gën a jafe ba ngay am nombre bi nga bëgg. Waaw, gis ko jafe na trop vraiment.
Non, dafa cher, vraiment dafa cher trop, cher na lool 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 lool. Moom kay damay ragal sax ñun ñu uti woon ñëw ragal ñu daanu ba xalangu, waaw.
Waaw, daanu ba xalangu boobu nag mooy tax yéen ndax bu ngeen demee ba ñëw, du ngeen jël prix yi daal ci laxas gaynde yooyu?
Non, moom laxas gaynde bi, képp ku koy def da ngaa xoolul mbir mi ci sa bopp, ndax dëkk bi toll na foo xamante ne fi mu ne nii fépp lay méttee. Moom ku ko xool ci sa bopp rek doo laxas xar gaynde. Waaw, day ki ngay jaay da nga koy jàppee sa sœur wala sa frère rek, nga xamante ne lu mu mënti demee yéen ñaar du métti, da nga koy jàppale, diggante bi neex, nga jaay ko, ñu tabaski, ñëpp tabaski si jàmm. Waaw, ñëpp tabaski si jàmm, tabaski bi neex. Waaw, affaire bi nag moom fi mu ne nii, li ma ci gën a neex ba gën ma cee neex mooy gën nañ ba installé gaa, mais nit ñi ñëwaguñu. Xaw ma nag lu waral loolu. Waaw, mais dañ.
Defoon ni ñoom dañuy bàyyi ba dernier moment ñu ñëw, wala dëkk bi métti gi mu métti moom moo tax ba tey ñëw.
Mën na nekk loolu, mën na nekk dañuy xaar dernier moment, mën na nekk fi mu ne nii xëy na peut-être poos yee oyof. Waaw, ndax am na nu ñuy ñëwee tamit te poos yi bu diisul dañuy dox ba sonn rek ñibbiwaat, waaye duñ fi mën a jàppandi dara daal. Di ñaanal ñëpp jàmm nag. Waaw, ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp, képp ku jug ñëw ci daral yi, balaa ngaa ñibbi Yàlla nga am li gën ci yow.
Asalaamaaleykum tonton, fekk nañ la fii ci daral HLM 3 nga exposé fi say xar. Ñu lay laaj lan nga doon ci daral bi, ginnaaw boo nuyoo mbokk internet MMD Média yi di la seetaan ak sa tur.
Waaw, maa ngi leen di sant, di leen gërëm ci ñëw bi ngeen ñëw fii tey suñu daral bu ñuy wax les Frères Unis. Donc maa ngi tudd Babacar Ciss, responsable laa ci daral bi. Donc maa fi nekk ak sama ay jarbaat ak sama ay doom. Donc ñun ñoo exposé fii di jaay xar yi, waaw.
Jaay xar yi, mu mel ni tonton, léegi bu ñuy dugg si fekk nañ leen ngeen di jaxase repas.
Waaw.
Repas boobu nag laaj na ndox. Ndax état bi mi ngi leen di gestu, di leen dimbali, maanaam ndax mi ngi subventionné ndox mi ak yu demee noonu?
Waaw, bi nga ñëwee rek ñu fekk xale yi di jaxase repas bi. Donc Alpha moom mooy responsable bi nga xamante ne moom mooy jox xar yi ñuy lekk, mooy defar repas bi. Bon, ndox nag au début amoon nañu problème parce que dañ daan jënd ndox. Donc chaque jour daañu consommer bidon bu mag bale, donc 1000 litres lay def. Léegi ministère de l'élevage chaque matin am na benn camion citerne buy ñëw fii di may nit ñi ndox. Mais du tere ñun dañuy jënd ba léegi par mesure de prudence, parce que des fois mën nañ ko rater camion bi comme mën nañ ko bañ a rater, ndax ndox mi ñuy root ñun ñu ngi koy root ay 4 heures du matin ci benn kër bu nekk fii, fa lañ koy jëndee. Donc pour bañ a am rupture, parce que camion bi mën na ñëw comme mën na bañ a ñëw, mais par mesure de prudence ñun dañuy root rek. Donc chaque jour dinañu root benn bidon bu mag bi, mu ñuy revenir à 2000 francs.
Kon su ma déggee bu baax, kon mairie bi mu ngi leen di gestu.
Waaw, maire bi mu ñuy gestu, yombalal nañu place yi. Donc jox nañu place yi, yombalal nañ ñu aussi courant bi, parce que bi arrêté bi génnee dañ ñu wàccee courant bi, agent maire yi ñoo wàcceel ñu ko. Kon daal maire bi li nga xamante ne mooy seen taxawaay, ñoo matale nañ ko daal, waaw.
Ginnaaw kon ndox mi amoo leen problème, yéen jafe-jafe ngeen di jànkonteel fii ci daral bi? Parce que wër naa fii yëpp, gisuma fi ay toilettes.
Waaw, toilette yi nag commencé na ñëw. Donc boo xoolee fële sama kanam ne am na benn cabine bu ñëw. Donc dispositif bi dina ñëw, mais souvent day yéex a ñëw, parce que ñoom dañ koy def à 2 semaines de la Tabaski, te nit ñi dañ fiy nekk un mois, dégg nga, avant la Tabaski. Donc cabine yi ñu ngi ñëw ndànk-ndànk, xëy na dafa mateegul rek, mais mu ngi ñëw. Waaw, à part loolu daal amuñu beneen problème, parce que courant bi ñëw na, donc toilette yaa ngi ñëw. Def nañ fi aussi ay box yoo xamante ne pour ku am mbalit nga tuur ko foofu. Donc état bi daal mu ngi ñuy accompagner, waaw.
Mu mel ni soo rombee gis da ngay gis que ni xar yi jaruñu.
Waaw.
Xar yi jaruñu, lan mooy problème bi? Nit ñi dañoo jënd siwul wala dafa am ñu jënd ba pare bàyyi fi seeni xar, ginnaaw ñooñu yor ay appartement yoo xamante ne mënuñu fa yóbbu seeni xar?
Waaw, yooyu yëpp am na ci. Xam nga ak feebar bi nga xamante moom la ñu nekk, situation bi xëj na ñu bëri bëgguñu déplacement yi wala dajaloo bu bëri beeg yooyu quoi. Moo tax par benn benn daal la ñuy ñëw di jënd. Am na ñu bëri nag ñoo xam ne jënd nañ seen xar bàyyi ko fii, parce que ñun boo xoolee fii suñu daral daanaka am na ci bëri yoo xamante ne jënd nañ ko ba pare. Mais am na ñoo xam ne nag comme amuñu place aussi, ñoom dañuy xaar les derniers jours pour mën a jënd, parce que ñoom ay appartement la ñu nekk, xar mënul nekk ci appartement. Mais yooyu boo ñëwee fii ñun suñu daral, soo jëndee, bu ñu waxantee ba juboo, mën nañ la ko fi bàyyil balaa veille de la Tabaski nga ñëw jël si ko. Waaw, loolu daal dinañ ko def pour dimbali nit ñi aussi ci place, waaw.
D'accord, Jaajëfal nañ la bu baax.
Waaw, man maa leen di remercier yéen tamit, yéen ñi ñëw di ñu laaj, parce que lii la ciy baax. Jaaykat yi aussi am nañu ay jafe-jafe, am nañu ay bëgg-bëgg yoo xam ne bu ngeen ñëwee laaj ñu, ñu wax leen. Yéen tamit daañu leen di remercier, yéen waa des médias.
Waa, gis ngeen mbokk internet yi, comme niñ leen ko waxee woon, ñëw nañ fii si daral bu HLM 3, ñëw waxtaan si woon ak jaaykat yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekkoon di waajal tabaski bi, yore seeni xar exposé leen fii. Ñuy dalal nag xelu askan bi que ne leen xar yi vraiment dina yemb et puis dina nekk prix yoo xamante ne ni ñëpp dinañ si mën a jot. Macha Allah, ba ñëpp dinañ am tabaski ak jaamu. May ñaanal ñëpp jaamu, di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah.